Dal leen ak jàmm ci Info 24 TV, seen YouTube bi leen di jox xibaar yu weex te wóor. Abonnez-vous.
Dal leen ak jàmm mbokk internet yu Info 24 TV ci seen chaîne bi nga xam ne saa bu nekk daf leen di indil lépp loo xamante ni moo di xibaar. Dañuy àddu rek wax ci mbir mu doy waar mi nga xamante ni xew na fële ca diwaanu Touba, waaye it ci quartier bi ñuy wax Ndindy. Foofu nekk ba ñu sukkandikoo ci ay xibaar, ñoom ñi xamal ne ay def ko ci ñaawteef yu ñëwoon ci benn magasin daal di koy dajji, waaye jot fa jël koppar bu takko takko. Ba tey bu ñu sukkandikoo ci ay xibaar, ñoom ñi xamal ne nag ba ñu ñëwee ci place bi daal, gannaaw ba ñu fa fekk ay nit, ñoom nag dañoo ñëw daal di néewal doole ñi nga xamante ni ñoo di gardien yi ba jot leen a takk. Bu ñu sukkandikoo ci koo xamante ni daal fekkee na mbir mi, mooy xamle ne garde corps yi daal dañ leen a takk, waaye it néewal leen doole ba ñu sonn sonn. Mu nekk loo xamante daal nekk na doy waar. Gannaaw bu ñu duggee ci nag ci biir magasin bi, gannaaw ba ñu fa fekkee nag ñi nga xamante ni daal ñoom moom magasin bi, ñoom nag dañu ñëw daal leen di attaqué ay arme ak i jees yi, daal leen di wax na nag boo leen génnewut xaalis bi dañ leen faat. Ñoom nag daal leen di wax xaalis bi fi nga xamante ni fa leen ko denc, ñoom nag ñu daal di koy jël. Waaye it gaañu ca ñi nga xamante ni daal ñoo jot a nekk ca magasin bi, maanaam daal ñi nga xamante ñoom leen fekk ci biir magasin bi. Ñoom nag dañ leen laaj xaalis bi, gannaaw ba ñu ko joxee ñu jël seen oto daal di dem. Waaye it bu ñu sukkandikoo ci ay xibaar ba tey, ñoom ñoo xamal ne oto bi nga xamante daal moom la yoroon, ñoom daal oto bi dafa paan ba ñu jëlaat beneen oto. Mu nekk loo xamante daal ñu bëri ñoo ngi koy ñaawlu, waaye mu nekk ab vidéo bu doy waar. Caméra surveillance yi moo jël vidéo yi, gannaaw ni nga ko gisee ci image yi. Ñoom nag ñoo ngi ñaawlu ñàkk kaaraange gi nga xamante daal am na foofu ca Ndindy.
Waaw, dañoo kàggalewu, armé wu aussi, yor benn 4x4 bu gris, te mat nañ lu toll ak 10 12 personnes. Waaw, ñun daal la ñun bi ñu duggee am bi ñu njëkkee génn, dañ booy bi dafa génn seen leen, léegi ñi dugg sinon ñu gaañ la. Man it ma génn xam bañ ñi gaañ ñi, parce que wax dëgg Yàlla mbir moom xaalis neex na, mais it ki nga nekk ak yow mi nga xam ne yéen a kii fitnaal luñ man moom, sérieusement fitnaal luñ ma. Bu dee waa génn leen ñu jox leen ma caabi coffre-fort bi lañ ma wax. Non, ñoom ñoo jubal si fi bureau bi nekk, ñoom ñoo génn waaxu jubal si bureau bi nekk.
Kon ça veut dire que ñoom ñu xam fii lañ.
Ah, mën na nekk, parce que daal wax dëgg Yàlla bu ma la waxee dëgg daal, parce que ni ñu réagir daal moom njort naa ne luñ fi xam la daal. Waaw.
Dal leen ak jàmm ci Info 24 TV, seen YouTube bi leen di jox xibaar yu weex te wóor. Abonnez-vous.